Woon ànd ak bureau municipal ville de Dakar ak administration bi, ñu ñëw doon indi suñu contribution bi ñu indi pour jàppale ci ministère de la Santé. Bi ñu yegee épidémie bi, bi ci président de la République waxee, ministre bi wax ci, ville de Dakar, xam ngeen ko, démembrement de l'État la, ñu ne ñun tam war nañu mën a ñëw parce que compétence transférée la, war nañu mën a ñëw indi suñu contribution, ànd ak ñoom ci politique bi ñu définir pour xeex jàngoro bi. Looloo doon suñu tànku tey. Tey nag ñëw nañ indi 100 millions yu ñu jox ministre bi. Ci comité national bi la ñu ko versé loolu, waaye itam danañ jënd lu mat 60 millions ci ay désinfectants, ay produits yoo xam ne dañ ko dimbalee centre quatre hôpitaux yi nga xam ne foofu la ñu yóbbu malade yi bu ñu feebaree. Waaye en plus de ça, danañ jënd lu mat aussi 60 millions ci ay garab yoo xam ne dañ ko jox hôpitaux yi, mais danañ génnewaat 25 millions yoo xam ne pour école yi la, ñu dem pulvériser école yi, jàppale ci daal nit ñi ci sensibilisation bi, li ñu war a def yépp daal, ñu accompagner politique ministre de la Santé bi. Loolu moo doon tànku tey yi ñu ñëwoon nag jébbal ko ministre bi.
Si turu président de la République du Sénégal, son excellence le président Macky Sall, ak gouvernement Sénégal, di wax ne li nga def tey dafa rafet, dafa wane ne comprendre nañ ne Sénégal ay territoire ko composé, parce que nit ñi dëkkuñu ci jaww ji, ci ay territoire lañ dëkk. Bon, le territoire Dakar, yow la ko Yàlla dénk, yaag sa conseil municipal, sa administration municipale di la conduire mise en œuvre bi. Ñu ngi leen di remercier, mais ci sa tur nga remercier ñu aussi population wu Dakar yépp. Xeex bi nag xeexu Sénégal. Dañuy wax des fois lan mooy nation, mu jafe expliquer nit, parce que du lu ñuy laal, lu ñuy yëg la ci xol. Tey nag nation moo taxaw, mën nañ expliquer réew mi lan mooy nation. Mooy bu dara amee loo xamante ne ñëpp war a taxaw, parce que xam nañ ne effectivement xolu réew mi la laal, ñëpp taxaw bokk ko. Tey donc loolu moo ñu dal, ñu rafetlu ko lool. Yëgal naa kilifa gi ne di nga ma seet si, lii mooy sa yéene, danaa ko yëgal ne yéene boobu ma ko yëgaloon mottali nga ko tey. Ñu ngi lay remercier bu baax. Di wax ne xeex bi nag ñaari fànn la. Mbir mi day jógee bitim réew dugg, wala bu duggee ba pare mu tasaaroo. Mu jógee bitim réew dugg nag, dafa am mesure yu koy téye. Mesure yooyu ci paquet de mesure bi ñu jël mu ngi si. Mu nekk si réew mi tasaaroo tam, buñ mu tasaaroo tam, am na lu koy tasaare, loolu tam dina ay mesure pour mu bañ a tasaaroo. Mesure yëpp mën nañ ko résumer si ñaari stratégie yooyu. Moo tax ñu comprendre que ne li nga ñu expliquer léegi ne commencé ngeen ko def, wane ne comprendre ngeen politique publique bi nekk derrière les mesures yi xamante ne jël nañ ko. Ñu la si remercier bu baax. May wax nag comportement ak discipline ak engagement ak compréhension wu Sénégal yi daf si am solo lool. May firndeel ñaari cas yoo xamante ne si feebar bi am na lu ma jàngal. Premier cas bi dañ ko importé, muy koo xam dëkkul Sénégal. Ba mu ñëwee toog quelques fan këram, seetlu ne mi ngi commencé am symptôme yi, dafa daw wuti masque takk ko, tëju si néegam, na njabootam bu ma kenn jege, woo ñu ñu ñëw. Contaminé wul kenn si këram. Deuxième cas bi, suñu mbokk dafa jubal këram. Ba mu yëgee mbir yi, xaw ma nu mu defee, mais comparé te nga tamit ne nañ premier jabar bi, ñaari jabar yi, ñetti doomam, sëram, yaayam, et cetera, et cetera. Donc comportement bi ak état d'esprit daf si am solo lool. Donc loolu nag dafa am lu mu ñu jàngal, moo tax ñu war a yaraat bu baax a baax a baax suñu population, ñu xam ne c'est très très sérieux. Bon, madame le maire, gouvernement du Sénégal mu ngi lay tàllal loxo, parce que santé dafa nekk compétence transférée, te collectivité locale démembrement wu état bi la, ñu confier ko dara. Bon nag lu ñuy def yow lañ koy defal, yow tam li ngay def ñu ngi koy def. Donc ñu ngi lay remercier bu baax.